شيخنا أحمد تجاني إمام الأولياء نورهم به اصطدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بآله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, foo leen mënti nekk di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara ci ziyaara yee gën a tedd, di am mbégte ak kontante ci ñëw ak yéen ci seen télévision bii di Shabiba TV, ci ab émission bu bees bu ñu tuddee Minhajul Abidin. Minhajul Abidin nag téere la boo xam ne jàmbaar ju ñuy wax al imaam Abu Hamid al Ghazali moom moo ko taalif, di ci xamle yoon wi nga xam ne moom la nit ki war a jaar jëm ci boroomam subhaanahu wa taala. Yoon woowu yan pakk moo nekk ci digganteem ak egg fa mu jëm, yooya nga xam ne moo ko mën a gàllankoor ba du yegg, yan mbir moom lay jëfandikoo pour mën a sote mbir yooyu nga xam ne moo ko gàllankoor, waaye itam yan mbir mooy yi nga xam ne moom la ñuy sotee mbir yi, ak yan mbir mooy yi nga xam ne ñooy gàllankoor yi ci yoon wi dox ci diggante jaam bi ak boroomam. Loolu nag di lu ama am solo ci jullit bu nekk. Muy téere boo xam ne Imaamul Ghazali mi mu ngi ko taalif ci mujjug dundam. Tey nag di sunu numéro bu njëkk ci téere bi, ñu war cee xamle ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy boroom téere bi ci boppam, ndax téere laata nga cay mën a jariñu faaw nga xam ki ko taalif mooy kan. Léeg-léeg ñii taalif téere yi mën nañoo bokk ci kuréel yi nga xam ne ay kuréelu bidaa lañu, su ko defee seeni téere kenn waru ko liir, kenn waru ko jariñoo. Kon xam ki taalif téere bi solo su rëy rëy la, waaye itam xam téere bi ci boppam, loolu mooy sunu ponk ñaareel ci waxtaanu tey wi. Ki nga xam ne moom moo taalif téere bi nag moom la ñuy wax Abu Hamid Xujjatul Islaam. Mi ngi tudd Muhammad, baayam tudd Muhammad, maamam tudd Muhammad, ñu koy wax Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad, di ko dàkkantale al Ghazali. Mu gën a siiwee nag ci al imaamul Ghazali. Al imaamul Ghazali nag di boroom xam-xam bu ñu waxul bi gën a siiw, waaye bokk na ci ñi gën a siiw ci àdduna bi ci seen xam-xam, moo xam ci arab yi la wala ci tubaab yi la, bu mu ci mënti doon. Moom nag mi ngi gane àdduna ci atum 450 ci gàddaay gi, maanaam mooy juróomeelu siècle ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ganee àdduna nag ci dëkk bu ñuy wax Tuus, mi ngi nekk ci fu ñuy wax Xuraasaan. Moom nag bi mu ganee àdduna, mi ngi gane àdduna ci ay wayjur yoo xam ne ñu sell lañ, ñu baax, waaye Yàlla nattoo leen ak ñàkk. Baayam bi nga xam ne moom moo ko jur teel a faatu, waaye laata muy faatu mu dénkaane doomam jooju di Abu Hamid al-Ghazali mii ñuy waxtaane, dénk ko benn góorug sofiyanke, ne ko nag sama doom ji bu ma faatoo am naa fi nangam ci alal, dama bëgg nga yaral ma ko, defal ma ko ci njàngam lii ma la jox. Ba góor ga faatoo nag, al imaamul Ghazali yaroo ci góorug sofiyanke googu, mu koy jox ci li nga xam ne moom la fi waajuram bàyyi ci alal, mu koy financé ci wàllu njàngam. Ba mu demee ba loola jeex nag, mu ne ko léegi li ngay def mooy Da ngay génn dem jàngi ci jàkka yi nga xam ne moom moo am ci dëkk bi, ndax man amatuma loo xam ne moom laa lay jox, li lay sa baay bàyyi woon jeex na. Ci loolu la gàddaayee nag dem di jàngatu ci daara yi ak ci jumaa yi nga xam ne amul fay ak ñi nga xam ne ñooy jàngale ci jàkka yi. Noonu la doon jàngee ci ndawam moom Abu Hamid al Ghazali. Noonu nag la def ba tukki dem dëkk bu ñuy wax Niisaabuur di jàng ci boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Abul Maali al Juwayni. Kooku nag mooy sëriñu imaam Ghazali bi gën a mag ci li ñu xam. Moo ko jàngal lu baree baree bari ci wàllu fiq, ndax moom al imaam al Ghazali mi ngi bokk ci ngir gu ñuy wax al madhab al shafii. Ci loolu nag la jàngee ci góor googu di Abul Maali al Juwayni ba nekk boroom xam-xam bu mag a mag ci 21 ci ay atam, bokk ci ñi nga xam ne ñoom la góor googu Abul Maali al Juwayni di jox ñuy jàngale. Loolu nag moom moo waral sax mu xamante fa foofa ak kilifa dëkk ba ku ñuy wax al wazir Nizaamul Mulk as-Saljuqi. Kilifa googu nag gis imaamul Ghazali, naw ko lool ci xam-xamam, naw ko lool ci ak yaram, naw ko lool ci yaatug déggam ak yaatug gisam ci téere yi ak ci lii nga xam ne moom mooy alfiqhu shafii. Ci noonu la ko proposé ngir moom al imaamul Ghazali mu jóge foofu ñu nekkoon, ñu doon wax Xuraasaan, ngir dem ci Bagdad, Irak gi ñu xam, ngir yore fa école bu ñuy wax al madrasa an nizamiya. Loolu kilifa dëkk ba wala kilifa réew mi, président de la république wala buur ba, moom moo ko sasoon mission boobu pour mu doxal ko. Imaam Ghazali ci la jóge foofu nag dem dëkk boobu nag, nekk ka nga xam ne mooy njiital boroom xam-xam yi nekkoon foofu di jàngale, siiw ci àdduna bi yépp, di defi fatwa, ñu koy dégg fu nekk, mu siiw. Mën nañoo wax ne mooy benn boroom xam-xam bi gënoon a siiw ci jamonoom ca jamono jooja. Al imaamul Ghazali nag, comme moom Yàlla dafa bëgg ci moom aw yiw, bëgg mu jaar ci yoonu sufiyanke yi, jariñ ñi nga xam ne ñooy xeeñcu yeenu sufiyanke, ci la ko Yàlla xiirtal nag, def ci xolam ak yankiiwal goo xam ne moo koy xamal ne siiwte gii mu nekkee de, su ko bàyyiwul wala su ci jógewul dem jaamu ji Yàlla, lim koy jural ëllëg am mbugal kese lay doon. Xam-xam bu bari bi, foo dem ñépp topp la, ak loo wax ñépp ne waaw, loo fatwa mooy dëgg, lu imaam Ghazali waxul amul. Siiwte googu, foo dem ñu lay dar, ñu lay gàddul say dàll, foo nekk aju ca kaw, yooyu yépp mu gis ne faw mu bàyyi fii yépp dem nag sóobu ci yoonu sufiyanke yi. Sóobu googu nag def na ko lu toll ci 10 at yu mat sëkk. Xew-xew jóge googu mu jóge ci siiw googu dellu ca beru ga ak di jàngale ak di jàngat wàllu yàllaam, di beru ci jàkka yi ak di def lu ñuy tudde asiyaaxa, maanaam di dox ci àll yi, di wéetal boroomam. Dem na Makka, dem Dimashq, Sham, Syrie comme niñ ko xamee, dem Palestine, dem ci ay dëkk yu baree baree bari. Waaye fu mu fa dem rek dana fekk sax nit ñëpp xam nañ kuy imaam Ghazali, waaye du wone boppam, dafay làqatu ci jàkka yi di jaamu Yàlla ak di dem ci barab yi nga xam ne daanaka du fa wone boppam, di sol yoo xam ne bokkut ak yu rëy ya mu daan sol, nekk benn nit ci nit ñi. Noonu la dem nag 10 at. Loolu nag mi ngi ko nettali ci téereem bu ñuy wax al munqidh min ad dalal. Gannaaw 10 at yooyu nag ci la dellusiwaat nag ci dëkkam boobu di Tuus, gannaaw ba nga xam ne sellal na xolam, aw na ci yoonu sufiyanke yi, def na lim war a def ci ñuy tuddee mujaahada, sellal bakkanam ak yépp bam leer ko ne moom jag na, mu door a delluwaat nag ca njàngale ma. Njàngale mooma nag 5 at rek la ko defaat. Maanaam bi muy dellusiwaat, mi ngi dellusiwaat Tuus wala Nisaabuur ci atum 500, te moom mi ngi génn àdduna ci atum 550, 505, Ngeen baal. Ba mu dellusee nag, wala ci yoon bi, wala ci diirub tukki boobu, ci lañu wax ne ci la taalif téereem bi gën a siiw bi ñépp xam ci wàllu tasawuf, ñu tuddee ko Ihyaau Ulumi Diin. Ihyaa Ulumi Diin nag, ku ko xool ba seetantal ko, da nga xam ne Imam Ghazali mi ngi ko seggee ci téereb Abu Talib al Makki bi ñuy tuddee Quutul Quluub. Bokk na ci téere yooyu mu taalif nag mooy boobu ñu wax te mooy Ihyaa Ulumi Diin. Waaye itam bokk na ca mu bind ay téere yu ama am solo yoo xam ne képp koo xam ne da ngay gëstu ci wàllu fiqu Shafii mënoo koo ñàkk xam wala mënoo koo ñàkk yër. Téere yooyu nag ci la sax waa madhabu Shafii ngir googu ci la ñuy tiitaroo di wone ne Imam Ghazali moo defar seen mazhab, moo ko bind, moo ko tëral ci téereem yi nga xam ne moom la taalif. Ca la waykat ba doon wax ne: xarara al madhaba xabrun axsana allahu xalaasa bi basiitin wa wasiitin wa wajizin wa xulaasa. Muy wax ne Imam Ghazali de, sunu mazhab bii di al madhabu Shafii, fóore ji ko defar, ma xam ne moo ko tënk, rafetal ko, bind ko, segg ko, yàlla na Yàlla muccal ay mbiram. Kooku mooy borom Basiit, téere la bu Imam Ghazali taalif, ak Wasiit, beneen téere la bu mu taalif, ak Wajiz ak Xulaasa. Ñeenti yi téere yu mu taalif la ci alfiq Shafii ak wàllu usulul fiq. Bokk na ci téere yi mu taalif tamit téere bu ñuy wax al Mustasfa fi ilmi al usul. Bokk na ci téere yi mu taalif Ihyaa Ulumuddin bii nga xam ne moom la taalif ci wàllu tasawuf, te muy téere bu ama am solo, kenn mënu koo ñàkk ci ñi nga xam ne dañuy xeeñtu mag ñi, ndax sunu mag ñi fi nekk ci réew mi baraana lu ñuy dellu ci téere boobu di Ihyaa Ulumuddin, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ci téere bi di Masalikul Jinaan, ak Cheikh Alhaaji Malik, ak ñeneen ak ñeneen, Sëriñ Abbas Sall, Cheikh al Islam Cheikh Alhaaji Ibrahim Niass, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Amul kenn koo xam ne te du sa mbind ci wàllu tasawuf da nga ci dellu ci góor gi ñuy waxtaanee te muy al imaam al Ghazali. Waaye nag bokk na ci li mu taalif tamit mooy al Munqid min ad Dalal bi ñu waxoon léegi, nga xam ne ci la imaamul Ghazali tënkee dundam gi, fi mu jaar yépp, ni mu doon gëstoo dëgg, ak ni mu demee ba bokk ci sufiyanke yi, ak la ko ci dugal, ak téere ya mu ca liir, ak yépp ya nga xam ne jànkote na ko ca fam demoon, ni mu doon wëree di daw nit ñi, ak jóge ci siiwte gi gën a siiw ci àdduna bi ba pare daati dellu nekk benn nit ci nit ñi. Lu jafe loolu nga xam ne moom def na ko ci wut Yàlla subhaanahu wa taala. Kon moom la ñuy tuddee dëgg-dëgg albaaxisu anil xaqiqa, ki nga xam ne moom mooy wër dëgg dëgg mbir yi, te jot na ko moom al imaamul Ghazali. Ci loolu nag la mujjantalu li mu taalif mooy téere bii nga xam ne moom la ñuy xamle, moom la ñuy fàttalante, mu tudd Minhaajul Aabidin. Minhaajul Aabidin nag ñépp dëppoo nañ ñi bind ci imaam Ghazali ne imaam Ghazali téere boobu la mujjee taalif. Kon ci gàttal mooy téere bi nga xam ne moo tënk xam-xamu al imaam al Ghazali, waaye itam synthèse li mu bëggoon ci wàllu Yàlla, te mooy xamle yoon wi nit ñi jaar ci, ak lan moo lay taxa baya yegg, ak lan moo lay yeggale. Yooyu mu xamle ko, tënk ko ci téere bi, waaye nag def ko ci uslub boo xam ne, ci waxin woo xam ne wu neex la, wu yomb la, wu jàppandi la ci nit ñépp, moo xam boroom xam-xam yi ak sama maas gi. Téere boobu nag, gannaaw ba ñu xamlee kan mooy al imaamul Ghazali, jaadu na ñu xamle téere bi ñuy wax ñun mooy ban téere. Al imaamul Ghazali mi ngi ko taalif ci atum 504 ak 505, maanaam diggante bi ay weer la ci teg daati faatu. Te baraana tamit lu nit di taalif dara wala lu nit di wax ab téere askane la ko nit, te fekk buñ ko wëree dëgg-dëgg Téere booba kañ ko askanale moom bindul téere boobu. Loolu nag dalul Imam Ghazali ci téereem bii di Minhajul Abidin. Am na téere yu ñu ko askanale moom Imam Ghazali te fekk ne taalifu ko, waaye ñépp dëppoo nañ ne al Imaamul Ghazali moo taalif téere bi, te téere bi wér na ne Imam Ghazali lañ koy askanale, mooy Minhajul Abidin. Minhaj nag mooy lan? Minhaj ak nahju ak manhaj, ñetti baat yi yépp ci làkku yaaram benn la. Li muy tekki mooy aw yoon wu leer wu yaatu, aw yoon wu leer wu yaatu. Moom nag mu tuddee téere bi Minhajul Abidin, ñi nga xam ne ñooy jaamu Yàlla, yoon wu yaatu wu leer wi jëm ci seen boroom mooy téere bi, mooy téere bi. Waaye nag yoon woowu nga xam ne moo jëm ci sa boroom nag subhaanahu wa taala, yoon bi neexul. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne xuffatil jannatu bil makaarih wa xuffati naaru bi shahawaat, maanaam aljana ña ngi ko ñagee yu metti ak yu jafe. Nga xam ne dem àjjana du caage ne da ngay jaar ci yoon wu yomb pour mën a dem, waaye ay jafe-jafe yu bari moo fa nekk. La Sëriñ Abbas doon wax ca wala falam ba naan foo romb ay gaynde ñaloor yuy fàdd ñoo waaf di nekk ca yoon wa waaju jàdd. Loolu mooy li am, mooy nit ki yoon wi mu jël jëm ci boroomam du lu yomb. Waaw, teeyal te tànn yoon wi xóot na te lëndëm te bari ay kàmb, ku sàggan ne cëndëm. Foo romb ay gaynde ñaloor yuy fàdd ñoo waaf di nekk ca yoon wa waaju jàdd. Yoon la woo xam ne àll bu yaatu lool, bu bari ay dëkk, bari ay gaynde, bari ay segg yuy fàdde ñoo nekk ci yoon wi. Nga war a romb yoon woowu nag, xam nga ne loolu yombul. Imam Ghazali nag ne yoon woowu jëm ci Yàlla nag dara gënu ko jafe, ndax ci diggante yaak yoon wi am na juróom-ñaari pakk yu dox sa diggante ak moom, yoo xam ne faw nga sote wala nga jéggi wala nga jéeg montagne yooyu nga xam ne moo dox sa diggante ak sa boroom pour mën a yegg nag ca ngërmande Yàlla subhaanahu wa taala, wala pour mën a yegg ca àjjana Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag téere bu mel noonu nag ñépp a ko war a xam, ngir ñu xam ñun ñi jaar ci yoon wi, su fekkee jaar nañ ci sax yoon woowu ñu jaar, lan mooy pakk yi ñuy xaar ci yoon wi. Pakk yooyu ñuy xaar, suñu xamul naka la ñuy def ba mën koo jéggi, obstacle yi nekk ci diggante bi naka la ñuy def ba mën koo sauter, suñu ko xamul dañuy des ci yoon bi. Kon xam yoon wi lan moo la ciy xaar ci ay jafe-jafe am na solo, waaye li ko ëpp solo sax mooy nga xam jafe-jafe yooyu naka ngay def ba mën a jéggi loolu, ba mën a yegg fa nga jëm. Suñ ne woon yoon a ngi nii jëm Ndakaaru, waaye yoon wi nag am na ay doodaan yu fa nekk. Soo ko xamul mën nga daw vitesse bu ëpp boo xam ne boo yegg ci doodaan bi da ngay gaañu, te loolu mën na yàq oto bi ba doo yegg fa nga jëm. Kon faaw nga xam doodaan yi am, faaw nga xam pakk yi am, faaw nga xam fi nga xam ne ay taxasi dég moo fa nekk, faaw nga xam fi nga xam ne ay bërigo lañ fa teg, faaw nga xam fiñ sànni ay móol, nga xam ne yooyu yépp da nga ko mën a fente ngir mën a jàll jëm fa nga jëm. Boo xamee ne am na loola fay xaar nag ci ay jafe-jafe te xamoo noo koy jéggee, boobu tamit beneen jafe-jafe lay doon. Kon faaw nga xam yoon wi la la fay xaar ci jafe-jafe, waaye itam faaw nga xam la la fay xaar ci ay solution yoo xam ne moom la Imaam Ghazali wax ci téere bi. Imaam Ghazali nag ne mi ngi tënk téere bi ci juróom-ñaari pakk, juróom-ñaari montagne yoo xam nit ki da ko war a jéggi. Juróom-ñaar yooyu nag ci sunu émission bii di ñëw incha allah ci la ñuy leeral benn par benn ci nim ko tënkee, ba pare door a ñëw nag ci yaatal bu nekk lan la wax ne mooy pakk bi ak lan moo koy sote. Kon fii lañ leen di tàggoo ci seen émission bii di Minhajul Abidin, ci seen premier numéro bi ci Shabiba TV, di leen jox dig daje ba altine ak jàmm ci waxtu wi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
شيخنا أحمد تجاني إمام الأولياء